Wally laa doon saaga, di ko saaga, di saaga famille am, xam nga, ci ay kàddu yu ñaaw daal yoo xam ne nii man après sax buñ ma nee kii yow la yaa doon wax lii, dama ne non non, parce que kàddu yi nii kenn du ko yëkkati di ko teg ci.
Jërë ngeen jëf mbokk internet, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax topp gi ngeen ñuy topp, waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun. Tey nag ñu ngi jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy Prince. Ah, mu doon koo xamante ne wax dëgg fa Yàlla gars yi ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Moom nag moo fi amoon nag problème ak Wally Ballago Seck ak ki nga xamante ne moom mooy Diaga ba ñu tëjoon ko ci kaso bi. Moom nag génn, ñu fas yéene seq moom waxtaan. Prince, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay. Ziar, nuyu àdduna bi yëpp, di nuyu sénégalais yi, diaspora bi, di nuyu képp kuy sénégalais rek, di nuyu bépp doomu aadama, di ñaan jàmm Sénégal.
Ayca Prince, waxtaan bi dañu koy daal di door ci problème bi nga xamante ne moom nga amoon ko Wally Seck ba ñu daal day tëj. Lan moo doonoon problème bi?
Waaw, problème bi problème mu kii la woon rek, seetaane la woon rek, xam nga, ak réeroo, xam nga, mais lu fi waroon am la daal, lu waroon jaar la, loolu jaar jàll. Ñu dund ko ak ànd ak sunuy mbokk tamit, xam nga, dund ko dundin bu metti, mais di sant Yàlla biñ ci génnee ak jàmm, di ñaanal Mama Diaga Yàlla yërëm ko, di ñaanal Wally Seck ci carrière am Yàlla yokk ko, defal ko ay xéewal yu kawe, di ñaan, di jégalu famille Thione Seck yëpp, di jégalu Thione Seck, di jégalu famille Thione Seck, di jégalu Wally Seck ci boppam, di jégalu sénégalais yëpp li fi jaaroon quoi, parce que ay saaga la woon, saaga yi ñaaw yoo xam ne nii.
Yow yaa doon saaga?
Waaw, man maa doon saaga.
Koo doon saaga?
Wally laa doon saaga, di ko saaga, di saaga famille am, xam nga, ci ay kàddu yu ñaaw daal yoo xam ne nii man après sax buñ ma nee kii yow la yaa doon wax lii, dama ne non non, parce que kàddu yi nii kenn du ko yëkkati di ko teg ci koo xam ne nii dafa am ay mbokk, waxuma laa koo xam ne nii référence la quoi, waaw.
Lan moo doon seen problème? Da nga tëb tëb am envie di saaga, bëgg a saaga di saaga, wala lan? Wala nga xool ba mu neexu la rek ngay saaga?
Non non, demeewul noonu sax. Wally dama ko woyoon son quoi.
Da nga ko woyoon son?
Waaw, dama ko woyoon son, léegi di ko présenté son bi nag. Mu koy présenté son bi, garde corps am dóor ma quoi, donc muy 50. Waaw, loolu lañ jàppante woon. Après ma jaaree fa nag mer di leen saaga quoi, foofu la jógee, mais tëbuma tëb rek di sa da doon saaga noonu.
Est-ce que bi la 50 dóoree Wally yëgoon na ko?
Waaw, Wally yëgoon na ko parce que fa la ko fekkoon. Loolu studio Papis la woon quoi, studio Papis la woon fii Nord Foire. Waaw, mais loolu yëpp après ay seytaane la woon yu jaaroon rek, mais 50 moomu sax sama gaañ la, sama waay la, mais jour boobu noonu seytaane moo ñëw rek. Xam nga, Wally ci boppam tamit nit ku baax la, nit ku baax la, mais erreur la woon rek, njuumte. Ba tamit bi loolu amee tamit ma may saaga, di def ay vidéo di saaga, dama meloon ni dañ ma xabtal, parce que sama yaay fu nekk dugg na fa di wut ay ñaan, di ma wutal ay ñaan. Après bi ma génnee kaso bi, ci laa décidé xam ne yooyu noonu amul sens daal, amul benn njariñ, parce que loolu moom wax ju ñaaw amul njariñ daal, amul njariñ. Te ki nga koy wax tamit nekk nit ku baax, di def li muy war a def, di liggéey, nekk référence. Donc da ngay regretter loolu. Bu dee nit ku baax nga, soo génnee da nga war a changer daal, waaw.
Yow bi nga jógee ci Wally yemoo ci, da ngaa tourné di saaga ki nga xamante ne mooy président Macky Sall, ndax temps yooyu moom moo nekkoon ci nguur gi ba ñu tëj la police. Est-ce que nekk woon tamit saa yi da nga bëggoon buzz rek moo tax ku ne foo laal fii bu subaa nga laal fa ca des? Parce que bu doon saa Wally kese la, mën nañ la ko jégal, mais da nga pare ci Wally daal ci Macky Sall.
Waaw, non, moom laa lay wax ne la rek loo tayul la, parce que loo tayul la, parce que man jàpp ma ne man maa doon def loolu.
Jàppoon ne yow yaa doon def loolu?
Déedéet.
Si naka?
Non, parce que loo xam ne nii yow bi nga koy def, yow conscient woowu, nekkoo ak sa xel. Xam nga.
Nekkoo ak sa xel bi nga def loolu?
Waaw, parce que man du ma saaga, man du ma saaga kat. Man dund naa ba am daanaka 30 et quelque ans, mosuma saaga kenn. Man du may saaga, mais dafa mel ni dañ ma xabtal wala luñ ma def la daal, parce que sama yaay, sama bopp, sama yaay ci boppam, fu mu dem dañ naan ko kii daa am luñ ko def, dañ ko liggéey, dañ ko xabtal, moo tax muy def lii muy def.
Est-ce que du woon bëgg buzz nga jàpp xat la?
Non.
Nga ci aar bi yàgg nga ci, kenn xamula, nga ne xaaral ma xool beneen méthode.
Non, man aar dama koy def, defuma ko pour buzz, parce que man dama jàpp ne aar da nga koy def ci talent bi, wane sa talent, sa talent moo lay may buzz, mais du da ngay créer ay affaire di saaga ay nit wala di tooñ ay nit pour am buzz. Pour man sa talent bi nga am moom ngay utiliser, nga liggéey Nga woy lu neex, teg ko ci yoon, mu jariñ Sénégalais yi. Sénégalais bu ko dégg kontaan, ci ngay mën a amee buzz. Mais du ay saaga ay nit moo lay may buzz, parce que ñaata saagakat ñoo fi nekk amuñu buzz, kenn xamu leen.
Ah, mais bari na saagakat yu ñu xam ne ndax Adamo ci saaga la tàmbalee ba tey ñu xam.
Waaw, Adamo saagawul, Adamo day wax wax ju bon.
Saaga.
Waaw, saaga yi du saaga yi kese, mais day wax wax ju bon, di weer ay nit, di jël ay audio jàmbur, di kaa ay nit, di yàq der. Loolu moo ko may buzz, parce que booy weeraate da nga am ñoo xam dañ lay bëgg, parce que ñoom dañu bëgg a xam ci ay secret. Donc Adamo loolu lay def, di weer ay nit, di kaa ay nit, di créer ay buzz, mais saaga may ko buzz, parce que ñu ko gën a dàq saaga rek ñoo fi nekk te amuñu buzz quoi. Man daal jàpp naa ne saaga moom mënul may kenn buzz daal. Ku koy def tamit, maa ngi lay digal nga bàyyi ko, parce que man dama ko doon def, bàyyi naa ko. Waaw.
Kaso bi yar na de, kaso bi dégg naa boo fa duggee ba génn moom loo jàppoon di nga ko ba.
Ah, di nga ko ba de. Bu dee am nga jom.
Di nga ko ba.
Waaw, bu dee am nga jom. Waaw, di nga ko bàyyi.
Kon gars yi wax yëpp dañ leen daa fekk ne yóbbu guñ leen nungu siin.
Waaw, dañ leen fa yóbbuwul rek. Buñ leen fa yóbbu woon, ah, buñ génnee dinañ bàyyi de. Man de bàyyi naa te kasoo tax ma bàyyi.
Bàyyi nga saaga te kaso tax nga bàyyi.
Waaw, parce que kaso bi ma yóbbu woon moom. Waaw, moom gor du fa dem. Ku am jom du fa dem. Demaat fa, dem fa, demaat fa. Ku am jom du ko def.
Kon nan ngay déggee gars yi naan kaso boo fa génnee, ñii naan dalay defar, ñii naan dalay gën di ràngati, yow nga génn moom mu yar la ba pare nga bàyyi lépp?
Waaw, parce que boo juddoo ci famille bu baax, sa waajur baax, sa yaay baax, sa baay baax, ah, donc ak sama yaay nu mu sonnee ci man, sama yaay dafa sonn ci man. Visite, sama yaay rek moom daan ñëw visite. Man nekk naa kaso bu jógee kaso, sama yaay kese moo ma seeti. Sama yaay kese moo tax moom rek laay sant. Samay mbokk du ma ci sant kenn ndax jëriñuñ ma dara. Sama yaay rek laa xam ne nii doon na sonn si man di dem di. Moo tax nit yaayam rek moo ko bëgg. Boo amul xaalis, sa yaay rek moo la bëgg. Keneen ku ne bëgg na la rek day caaxaan, mais bëgg dëgg-dëgg sa yaay moo la ko def. Moo tax man sama yaay maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, parce que sonn na ci man trop. Lu nekk daj na ko si man, di ñëw visite fajar, di ran pour gis ma. Donc loolu maa ngi ko ci sant, di ko ñaanal gudd fan, di ñaanal bépp yaay nag.
Sa nekkin ci biir kaso bi, parce que dégg naa fa nga nekkoon ter na trop, muy chambre neuf. Am na si boo période boo xamante ni sax yaag Bassirou Diomaye Faye yéen a bokkoon côté boo leen nekkoon, ba am na si yenn yo boo soxlaa big sax moo ko doon àll. Sa nekkoon ci biir kaso bi.
Waaw, Bassirou ku baax la. Bassirou ak professeur Cheikh Omar Diagne nit ay nit yu baax lañ. Man de lu baax laa xam si ñoom ndax loolu lañ ma woon. Bassirou ku yaru la, ku teey la. Man bi ma fa nekkee, man nekkuma woon Rëbës kese, damaa nekkoon Rëbës, mais Rëbës boo fa nee prévenu ngay nekk, jugé guñ la. Buñ la jugé nag, da ngay dem convoi, da ngay génn kaso boobu, ñu yóbbu la si beneen kaso. Léegi man ñu génne ma foofu, yóbbu ma Cap Manuel. Cap Manuel boobu nag laa fekk si professeur Cheikh Omar Diagne ak Bassirou Diomaye Faye. Ma koy nuyu au passage, sunu nouveau président bi, maa ngi koy ñaanal, di ko ñaanal Yàlla yen bi oyof ci kawam. Mu nekk nit ku yaru, nit ku baax. Ni mel nii président noonu la meloon jamono yooyu noonu, changé wul. Mu nekk nit ku baax, di ma abal, di ma jox ay bic. Daaw ma abal bic, daf ma daan may bic, ay bic yu may bindee quoi. Parce que moo ma saan jógee sama cellule, sama côté, damay ñëw seen côté di ko seet si, moom professeur Cheikh Omar Diagne, ñuy waxtaan ci xam-xam, parce que man dama bëgg a xam-xam. Ñuy waxtaan ci xam-xam. Man ci ñoom laa doon fréquenté ba ni ma génnee. Bindoon na ñaari numéro téléphone am yëpp jox ma ko, waaye bu ma ko wooyee du ma ko jot. Basirou su ma ko wooyee du ma ko jot. Protocole yi ñoom ñoo xam naa ñoo changé numéro yi. Mais en tout cas maa ngi koy ñaanal jàmm ak salaam, di ñaanal professeur Cheikh Omar Diagne tamit jàmm ak salaam. Mais bi ma tëjee man moo tax ma dem convoi. Bi ma jógee convoi, après un an yi mat, ci laa génn kaso, waaw.
Mais si nekkin ci biir kaso bi, maanaam dundin bi, tartar yi, xat-xat yi, paquetage yi gars yi di wax, nga doon koo xamante ne xamoo ko, nan nga ko doon dundee?
Waaw, man damaa ñëw rek nekk bees, mais yooyu yëpp dund naa ko, parce que chambre neuf laa nekkoon, chambre bi gën a bon ci kaso bi laa nekkoon. Maa jiite woon daayira bi fa nekkoon di fa yëkkati xasaayit.
Chambre neuf.
Waaw, seen daayira maa ko yoroon. Chambre 44 maa yoroon seen daayira, chambre 14 maa yoroon seen daayira. Chambre bu moo mës a nekk seen daayira maa ko yor. Dañ doon daayira lundi, di daayira alxames. Xasida yi di jolli foofu moom, xasida rek, jàng xasaayit. Ma fa nekkee nag yor fa comportement boobu noonu, ma xam ne man lii du yëfu jullit, lii du yëfu ku kaso, du alalu gor. Ñi fa nekk tamit maa ngi leen di ñaanal Yàlla génne leen fa si jàmm. Mais en tout cas daal, ku fa dugg moom ba génn, Lépp lu la fa dugal di nga ko gën a moytu, ndax man jëluma alalu jàmbur, violé wu ma de, salum sàccuma alalu jàmbur, defuma lu bon. Man ay saaga moom fa dugaloon.
Waaye saaga yi doon saaga moo ñaaw.
Waa saaga.
Saaga ba saaga ku nekk ci bàmmeelam.
Waa saaga yi maa ngi koy jéggalu rek, maa ngi koy jéggalu Sénégalais yëpp, di ko jéggalu Wally Ballago Seck, di ko jéggalu képp kuy famille Seck. Maa ngi la koy jéggalu, di ñaan Yàlla, Yàlla oyofal suuf seen kaw. Te tamit maa ngi ñaan tamit Wally Seck jéggal ma. Loolu moom maa ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, su ma mënoon sukkuraam jéggalu ko, damay raam sukkuraam jéggalu ko, parce que wax yooyu moom ay wax yu ñaaw la yoo xam ne nii bugguma sax ay nit di si delluwaat, parce que boo si delluwaatee sax danga may jox yeneen yeneen mbir daal. Waaw, rëccu naa ko daal, regretté naa ko bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Dégg naa ginnaaw bi nga xamante ne Macky Sall porté na plainte, ñu lay tëj, ki nga xamante ne moom mooy Diaga nem si Yàlla si moom ñëwoon na fa.
Waaw, Macky bi ma jàppee, parce que man Macky moo ma jàpp si affaire offense au chef de l'État. Léegi bi ñu ma téyee, Mama Diaga ñëw na fa section de recherche Colobane. Bi mu ñëwee, ma tuug, ma sukkuraam jéggalu ko, ne ko maa ngi jéggalu yaay booy, maa ngi jéggalu bu baax, maa ngi lay baalu àq da li ma nekkee nii de teyuma ko, maa ngi jéggalu bu baax, xaw ma lan la, maa ngi tuub di jéggalu parce que sama yaay nga. Waaw, donc jéggalu naa ko ba mu jéggal ma. Ci biir violon bi lañ ma jëli indi ma bureau commandant. Ma ñëw fekk ko fa, toog ak moom, waxtaan ak moom, jéggalu ko, raam sukkutu toog ci suuf, jéggalu ko, baalu ko àq ba mu baal ma. Loolu moom mën naa ko waat ci Alxuraanul karim. Waaw, parce que man kenn jaralu ma fen, du ma fen, dëgg ci dëgg rek laay nekk. Waaw, mais l'essentiel que foofu juum naa, nekkuma woon ci dëgg, damaa juumoon, parce que doomu aadama day juum. Di ko jéggalu fépp famille Seck, di jéggalu Wally Ballago Seck, di jéggalu képp kuy Faramareen. Maa ngi lay jéggalu saaga yi ma doon def.
Aja macha Allah, léegi benn message ngay lancé ñi nga xamante ne ñoom ñooy wàllum defkat yi, maanaam ñi nga xamante ne ñoom ñooy prisonniers yi di dugg di génnaat, yow nga dugg génn, ñaan Yàlla ni dootoo duggaat, ban message nga leen di lancé?
Waaw, message bi ma leen di lancé mooy réinsertion sociale. Maanaam réinsertion sociale mooy ñu boolewaat la ci biir askan bi, nga mën a dundaat normal te sa der du yàqu. Parce que ñi ci bëri dañuy rey nit dugg fa, nga génn dem toog fa nga daan ndékkee, nit ñëw ne la yow, ngeen xuloo, mu ne la yow reykatu nit nga, reyoon nga nit, nga jaaree fa nekk di rey ay nit, wala nga def benn njuumte, waa société bi di la xoolee loolu, nga jaaree fa yàqu. Mais man li may ñaan mooy kenn képp ku dugg kaso, man pour man, boo amee jom waroo faa tegaat sa tànk. Képp ku juum ba dugg kaso, boo amee jom waroo fa tegaat sa tànk, parce que du yëfu gor, du alalu gor, parce que vie bi ñuy vie foofu c'est inhumain. Dañuy jël ay nit di leen def comme ay xar. Dañ lay jël te tëral sa bopp paquetage, nga tëdd defeenu. Ki ngay tëddal mën na dem def benn crime bu rëy, ñu dóor ko ba gaañ ko, moo ay blessure am ak deret ji noonu lañ koy indee tëral ko ci yow ngeen tëdd. Lekk yi baaxul, duus yi amul ndox, xet gi kenn mënul nooyi. Foofu moom dara baaxu fa, dara baaxu fa, dara dara. Ba pare stress bi ngay àndal, angoissé, saa boo xëyee suba ba ngoon génn kaso bi rek ngay bëgg, parce que nekkoo fa ci jàmm. Xeex guddeeg bëccëg, matin soir, xeex histoire chaque jour. Boo amul ay mbokk yu la taxaw moom, boo fa duggee doo fa génn ak bakkan. Kaso ku fa dugg te amoo ay mbokk yu la taxaw, soo fa duggee doo génn ak bakkan. Loolu moom man maa la ko wax, mën naa ko waat ci Alxuraan. Képp ku am ngor, am jom, bokk ci famille bu baax, boo juumee ba dugg fa rek waroo faa tegaat sa tànk. Man de bi ma génnee laa bàyyi saaga.
Bàyyi saaga lépp.
Waaw, laa bàyyi saaga, dootuma saaga kenn. Waaw, saaga moom bàyyi naa ko. Waaw, pare naa si.
Da ngaa jàpp ni saaga yi tamit liggéey la woon wala def def la woon?
Waaw, am nañu wax loolu parce que koo xam ne dafa juddu ci famille dem ba am 33 ans te musul saaga, kon bu jékki-jékkee di saaga, mën am nañu ne man teyuma ko woon, ay def-def la woon. Mais man jàpp naa ne ay def-def la, parce que ba léegi nii may waxee ak yow saagawuma kenn. Bàyyi naa vidéo yooyu yàgg na, arrêté naa vidéo yooyu bu yàgg. Bañ ma téyee ba ma bañ ma bàyyi ba ma génnee kaso laa changé, nekkaat ci leneen, nekk ci Yàlla ak yonent bi, nekk ci li ma war a nekk, jàpp sama njàmbur, continuer sama carrière musicale, parce que man musique laa gëm.
Malgré que li musique bi may def samay waajur ànduñ ci, mais man musique laa bëgg. Sama xol ku ko xar musique nga ciy fekk. Musique laa bëgg, ci laa bëgg a tedd, ci laa nekk ba may sàngoo suuf, musique laay def. Neexul leen nag, maa ngi naxante ak ñoom, parce que waajur yi moom da ngay naxante rek. Maa ngi.
Yow musique nga bëgg.
Waaw, musique laa bëgg, musique laa bëgg, moom laa bëgg a def. Su ma sañoon xëy suba raw Youssou Ndour. Waaw, mais nag waajur yi moom da ngay naxante rek. Maa ngi naxante sama yaay moom. Waaw, sama yaay moom amul benn problème, mais pa bi moo xaw a moo opposé wu. Mais l'essentiel maa ngi naxante ak ñoom, di sàkku seen ñaan ndànk-ndànk. Peut-être que bis dina ñëw ñu bàyyi ma ci sama musique, ma def ko quoi.
Macha Allah. Aïcha, Prince Jackson, kontaan nañu ci teew bi nga teewaatoon fii. Lan ngay daal di tàggatoo ak lan ngay daal di wax ak lan mooy projet yi?
Waaw, projet yi moom mooy que maa ngi préparé ay single yoo xam ne bëgg naa ko génne. Maa ngi préparé ay son yu neex yoo xam ne ni bu génnee am naa yaakaar ne sénégalais dinañ ko cons. Ah, maa ngi sant sama yaay. Sama yaay moom maa ngi koy sant multi fois. Waaw, maa ngi jéggalu Wally Ballago Seck. Su waaw, Faramareen bi, maa ngi lay ñaan nga jégal ma. Yaa ngi may dégg bu baax. Maa ngi lay ñaan nga jégal ma. Yow sa xol du jàpp dara. Njuumte la woon, njuum naa. Maa ngi lay jéggalu bu baax. Di ñaanal Mama Diaga, Yàlla yërëm ko. Di ñaanal Papa Thione Seck, Yàlla yërëm ko. Yow maa ngi lay jéggalu, di jéggalu Alioune Seck, di jéggalu Mohamed Seck, di jéggalu Aïssa Sachine Ballago, ñoom ñëpp, Aïssa, ñoom ñëpp maa ngi leen di jéggalu. Di jéggalu toute la famille Seck, képp ku bokk ci famille Seck rek maa ngi leen di jéggalu bu baax a baax a baax. Saaga yi njuumte la woon, dootul amati. Maa ngi tuub bu baax a baax.
Aïcha, merci beaucoup Prince Ballago, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Topp gi ngeen ñu daal di toppoon, di leen jaajëfal. Tey looloo doonoon waxtaan bi. Jaajëfal mbokk internet yi, di leen jox nag di daje beneen incha Allah. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup,